Wo le bankoo la ɲaato taa. Bankoo miŋ ye a loŋ ko feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko moo ye haajoo soto miŋ ye a loŋ ko i lafita a woosi la.
Musidɓe amen Gambia, haa jooni mi salmini kala wonɗo Kuŋ bo Amdalaay Koyna be Kaato. Programme mo annduɗaa ko Mbaar Mi wiyete. Mbaar Mi noon ko toon min njewtata kala ko min darnde mum foti darde pour naɓugol leydi ndi yeeso. Kala darnde mum foti darde pour ndaara caɗeele.
Greetings to you all. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, ku nekk seen tur ak seen sant. Comme noo leen ko xamee rek, suñ programme bi la woon waat fii si Star TV. Programme bi Mbaar Mi, comme ni ko Paa di waxee rek, mu ne fii la mburu bi xoyom xoyomee. Macha Allah. Waaw, nuyu naa leen si dimanche bi nii, di leen jaajëfal ñu toog si seen kër yi di seetaan télé yi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di kontaan si yéen bu baax, ba pare di nuyu suma naataango yi si plateforme bi fii nii. Pa Jaaya, Mr Sidibé ak Mr Haidara, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen famille gannaaw tey dimanche bi ñu ñëw teewee ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax, waaw.
Asalaamaaleykum, suma mbokki Gambien si, Koyna be Kartong, Kuŋ be Amdalaay, nuyu leen yéen ñi safoo programme bi, di ñu follow guddi ak bëccëg ci Mbaar Mi every Sunday. Bii mooy suñ fifth episode fii ci Star TV. Nekkal na ma kontaan te ma ñëwaat tey, ànd ak suma naataango Fatou Mbaye, ànd ak suñ coordinateur Modou Sidibé, muy coordinateur boo xam ne taxaw na, teg léppam, teg itteem, teg lépp pour gis ne programme bi succeed na. Mbaar Mi nag, programme la boo xam ne li ñu fi dee waxtaanee rek mooy, comme ni ko waxee, luy yóbbu dëkk bi ci kanam, yan matukaay la ñoo jël, naka la ñoo def dooleel suñ Gambien si, naka la ñoo def jàppale suñ Gambian businessman si. Moo tax soo leen bàyyi xel, dimanche bi passé amoon nañ Jah Oil manager bi, Mr Haidara, waaye waxtaan bi jeexutoon, ndax ku nekk xam na ne Jah Oil dafa yëngatu ci lu bëree bëri. Moo tax tey ñu amaat Mr Haidara, di ko gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Ku nekk xam na ne amul jot, dimanche rek la mun a noppale ba toog ak njabootam gi, waaye daf ne lépp waxtu bu ñu ko soxlaa ubbi na buntam pour ñu mun koo am ci suñu programme yi Mbaar Mi. Mbaar Mi programme nag, ni ma ko waxee la, dana am Koyna be Kartong, Kuŋ be Amdalaay, ñu génn réew mi, dem bitim réew, waxtaan ak suñu embassy, waxtaan ak suñu Gambian businessman si nekk bitim réew. Waaye loolu yëpp du mun a am nag te jàppu leen si. Moo tax ñuy oo sponsors yi, ñi nga xam ne pare nañ pour waa sponsor programme bi, ñu dugal si seen loxo pour gis ne Mbaar Mi génn na réew mi, dem bitim réew, waxtaan ak Gambien si yi nekk ci biti, yan problème lañ am, lan ak lan lañ mooy nekk seen jafe-jafe, lan ak lan lañ bugga. Loolu yëpp nar nañ koo def. Tax na dimanche bi ñëw tam mun ngeen ñoo topp, incha Allah dinañ am dem Abuko. Foofu la ñoo defee Mbaar Mi programme, incha Allah. Abuko ñu def waxtaan ak suñu Gambien si nekk foofu, njënd ak njaay, yan jafe-jafe la ñoo am, ndax kaaraange gi soxla am nañ ko, jëlee gàtta gi bitim réew indi ko fii, ndax yan problème lañ see encounter, yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. Kon loolu wane na ne ñun, askan bi moo ñu tax a jóg, moo tax ñu tuddee programme bi Mbaar Mi. Santaat leen, gërëm leen, yéen ñi pare pour dugal seen loxo ci programme bi. Won leen ne ñu ngi leen oo sant, ñu ngi leen oo gërëm. Mor Sidibé. Waaw. Dalal naa la ci Mbaar Mi.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, Fatou Mbaye, jërëjëf suñ guest bi, Mr Haidara. Am naa nag pa, man it naa ko foo daaneel foofu laay ekkatee. Di nuyu Gambien yi, di nuyu seetaankat yi, di nuyu soppe Mbaar Mi, ñu ko seetaan online, ñu ko seetaan TV yëpp. Di leen jaajëfal, di leen nuyu, di leen wax bisimilah si dimanche bi tam. Fatou Mbaye, ma delloo la sa plateforme bi.
Jërëjëf, Mr Sidibé. Duñ def dara rek lu ñu bàyyi Mr Haidara moom it mu nuyoo. Su boobaa nag ñu mun a xuus si programme bi bu baax a baax. Mr Haidara, nuyu nañ la.
Jërëjëf, Sidibé, Miss Mbaye ak Mr Jagne. Maa ngi rafetlu trop seen programme bi, parce que ni ngeen ko wooyee la rek, dafa mel ni da ngeen dee dox ci jamono rek di seet loo xam ne rek askan bi am nañ itte na leen ba pare war nañ see xam dara wala ngeen a waxtaan ak askan bi. Te lu mel noonu Jah Oil mu ñëw ci seen xel, parce que comme ngeen ko waxee, suñ yëngu dafa bëri ci yeneen fànn yu bëri bëri. Maa ngi ko rafetlu, di leen di gërëm, leen di sant. Jërëjëf.
Jaajëf, Mr Haidara, yow it ñu ngi laa ne jërëjëf si waxtu bi nga ñëw bàyyi sa soxla yëpp ñëw toog fii. Su boobaa ñu bàyyi Pa moom mu xuus tuuti.
Waaw, jërëjëf Mr Haidara, Fatou Mbaye, jërëjëf yow tamit, Mon Sidibé. Ku nekk xam na ne last Sunday ñëw nañ ci fuel yi, Jah Oil Muy gasoil am ak essence am bi moo jaay ci dëkk bi. Mr Haidara leeral na si lu bare bare, te képp ku bugg a dégg ak képp ku bugg a déglu dëgg it, xam nga ne lii fi Mr Haidara wax, kenn mënu koo teggi, mooy li leer la teg ci taabul bi. Kon boobu féetee na boor, waaye Jah mu ngi yëngatu ci lu bari ci yeneen fànn yi ma jot a xam ak yi ma jot a gëstu. Jah ci lan ak lan la nekk? Jah mu ngi jaay ciment. Ciment boobu it nag, dinañ bugg a Mr Haidara dugga si ruus si ciment bi, quality mbaaxaayam, ndax am na it ñuy wax ne ciment Jah bi ba amul quality, ñii ne ta baag bi duy àgg 50 kilo. Waxtaan naa ak yenn businessman, laaj leen lu tax ñi jéggaani am ciment fii. Waaye li ma woon mooy ne ma, ñu nit ñi ñu bari ja ciment yi biñ dee jëlee Sénégal, xam nga turi ciment bi laa fàtte, moom lañ dee gën a faral di jëfandikoo. Loolu yëpp mu doon loo xam ne ay pexe la yu nit ñi lal, waaye Mr Haidara dina si ñëw dugga ba leeral loolu, lan moo waral loolu. Am na it ku ne ma ne, soo jëndee ci Jah Oil, Mr Haidara, soo jëndee ci Jah ciment nga yóbbu ko, for exemple, Farato, su demee ba gis ne ciment baa ngee dox foofu rek, Jah dafa dee ubbi branch. So ñenn ñi complain nañu loolu, waaye li si gën a am solo rek mooy ne yow xam naa soo ñëwee da nga leeral loolu. Xam nañ ne Jah mu ngee jaay, gis naa Jah Water, foog naa ne dugal na loxoom ci wàllu Evian, di ko jaay. Evian boobu it bugga nañ nga ñëw si. Gis naa it Jah office am yu bari, am na bureau d'essence muy Western Union. Yooyu yëpp dinañ xam ndax Jah moo nekk di yëngatu ci loolu. Kon Mr Haidara, ñu ngi laa dalal ci programme. First of all, Jah ciment am bi, Gambien suñu bëgg a xam quality ciment bi, nan la ciment bi mel?
Jërëjëf Mr Jagne, rafetlu naa laajte bi trop. Ñu ne kuy laajte dafa bëgg lu leer. Te foog naa taxaw ci kanami askan bi yëpp di wax ak ñoom, foog naa ku am xel tigi doo taxaw ci diggi mbooloo wax fa loo xam ne dina am ku la joxoon ne waxuloo dëgg. Loolu lu ma dee moytu la ci sumay wax. Ciment bi, Jah dëgg la mu ngi yëngu ci ciment, waaye du bépp xeeti ciment yëpp la dee jaay. Ñun dañ am luñ select, ñun dañ am suñu quality ak suñu spec boo xam ne soo xoolee ciment dafa am ay different qualities. Loolu nag foog ma faram-fàcce ko parce que ba léegi askan bi dese nañoo xam loolu. Te ñu leen ko war a xamal mooy suñ mbokki jula yi, ñeneen ñi du seen interest pour ñu waxal leen ko, parce que soo eeyee nit ki ne li ma jaay, li ngay ut la, waaye dafa am doole boo xam ne àggu fa, xëj na sa njaay dina làmb sa loxo. So ñun nag soo gisee ñuy discuss, dañ dee bëgg a always rek pour ñuy mun a leeral loolu. Jah Oil moom ci ciment bu mu dee jaay fii nii ci réew mi mooy quality bu ñu dee ooyee 42.5 R bi la. 42.5 R bi mooy di recognize quality and standard boo xam ne moom la liggéeykat yi bëri dee jëfandikoo, surtout soo xoolee contractors yu mag yi yoo xam ne they are international. Quality am bi boobu lañ dee recommend. Sooy bid sax wala sooy dugal say kayit pour mun a bid contract, dafa nekk ci specification bi ne ciment boo use danga ko faa def. Waaye ci bids yooyu noonu doo mus a gis benn contractor buy mistake sax mu binda fa beneen quality bu nekkul 42.5, parce que soo ko fa dugalee sa contract bi, sa bidding bi du duga, dañ koo drop, parce que quality bu nga bëgg a use is not up to standard ci liggéey, façon yi liggéey bu ñu la santa. So looloo tax 42.5 bi ñun moom mooy suñ standard, musuñ koo change. Is of a high quality standard la, European and international. Then am nga tamit beneen cheaper version boo xam ne mu ngi ci marché bi, boobu ñu ngi ko ooyee 32.5 R. 32.5 R, soo gisee ma ne is a cheaper version, dafa am certain liggéey yoo xam ne baax na ci, waaye dafa am yeneen liggéey yoo xam ne baaxu ci, especially sooy def ay concrete works yoo xam ne da nga need loo xam ne dafay dëgër ba pare dafay yàgg, doo ko si mun a def. Looloo tax soo xoolee su right now yaa ngi am lot of contractors ñu ngi def ay liggéey ci yoon. Soo demee ci liggéeykat yi yoon yooyu noonu yëpp, doo gis kenn ku teg saaku 32.5 ne daf ko def ci liggéey boobu noonu. Su ko defee rek mun nañ koo arrêté, ne ko ne lii du woon sarta boo signé ak ñun.
Doo def quality bii nii ci yoon bi, parce que moom contractor bi sax góoma ne mu xelaat ko sax pour def ko si, parce que xam na ne loolu du mun a def liggéey bi. So lii mooy difference bi. Lu gën a yërëm lu mooy ne da ngaa gis ne tey ñoo xam ne ñu bëri dañ leen yónnee xaalis, ñu ngi sampal seen doom yi wala ñu ngi sampal seen papa yi wala seen yaay yi. Waaye because of xamuñ difference bi, dañu dem rek di laajte ciment. Suñ ne ciment, ñu woon leen saaku ne mu ngi nii. Ñu laajte la, soo laajtee ñu jox la price. Yow soo gisee ne price bii nii is 5 dalasis less than beneen price bu ma laajtee beneen yoon boo xam ne xëj na lu ñu la waxut foofu mooy ne soo gisee 5 dalasi difference boobu noonu, quality yi ñoo utee. Yow di nga dem rek daanu ci jël ko, because yaa ngi xalaat ne am naa 5 dalasis different. Bu njëkk bi loolu moo doon xaw. Waaye léegi nii sax fu ñu toll nii, difference moo amul ci diggante ñaar yi. Ñun Jah Oil bu ñuy produce, yaa ngi dégg, at bu nga xam ne boobu mooy di cheaper version bu dee ñëw across the border. Bu njëkk bi amoon nañ that 5 dalasi difference in price based on the quality. Waaye jamono dem na ba wécceeku ba nga xam ne léegi dañ leen dee dóor ci price sax. Waaye ba léegi rek nit ki loo min at li nga xam ne dañ la ko market ba dugal ko sa biir boppa bi, daf dee difficult trop pour nga tegee ko boor. So loolu mooy problème yi ciment bi. Waaye ñun da ngaa gis ne ñun 42.5 bi lañ dee jaay, te contractors yi ak builders yi ñuy déglu xam nañ the difference between the two. Te maa ngi ñaax ñëpp ne sooy dem def any project, laajteel sa contractor boo xam ne lii la jànga. Waxuma koo xam ne dafa dooree di tabax bloc, di dóor bloc, mu dem a dem a dem ba xam naka lañ dee tegee bloc, nga laajte kooku. Kooku noonu xëj na du la mun a leeral. Kooku sax mun na laa leeral, parce que ci biir tega bloc boobu noonu, su usee ñaari saaku yi, daf dee gis ne bii bloc am moo gën a dëgër, bii bloc am dafa xaw a weak. Su fekkee ne yaa ngi use the same kind of sand bi nga dee mix, di nga gis difference straight. Boobu nëbbuwut fenn. So loolu laa bëgg askan bi xam ne ñun Jah, ñun loolu, ciment bu ñu dee jaay ci biir réew mi fii is the 42.5 R. Te su ma ne 42.5 R bi is the real 42.5 R boo xam ne soo ko jëlee, dañ dee wax ku nekk sax, you are free. Demal nga jël suñu sample, yóbbu ko to any lab nga test ko. Boo fa gisee any test results different from lan lañ bind ci saaku bi rek, ñëwal nga jox ñu sa proofs, and then su boobaa dinañ la jox grade boo xam ne dinañ la wax ne, parce que ñun ngay dimbale. Waaye depuis bu ma di challenge nit ñi léegi, kenn ñëwaangut pour wax ñu ne def na seen test bi waaye dafa miss. Waaw.
Mu ngi bëgg a tënk si benn kàddu rek, promote gars yi seen brand bi ba nga xam ne nii am na nu moo demee sax ñun du ñeme na laajte. Waaye ak nu mu wax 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 wax, dina am yenn yu ko laajte.
No problem.
Parce que R bi wax na ko fii, 42.5 bi wax na ko fii, wax na 32.5 R bi ak yooyu noonu. Waaye faram-fàcce bi, man ak yow ak ñuy déglu ak ñuy seetaan, so dina fi wax 32.5, 40, naka, 42.5 ba sona, man ak yow duñ xam luy loolu si suma gis-gis. Waaye balaa mu dem si mbiri wax ñu mu faram-fàcce ñu loolu njëkka, man dama bëgg a xam, laajte gars yi ñoom waa Jah Oil, ciment njëkka, ciment naka la ko gars yi bàyyee Gambia fii di ko dem order Sénégal? Loolu te mu ngi bari fii yoon. Loolu laa bëgg pour gars yi mu ñëwal ñu si loolu. Lu tax, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu dëgg la. Ciment amoon na time, xam naa fu nga xam ne yaa ngi bàyyi xel market yi Gambia bi over a period. Waxuma koo xam ne léegi dafa gis, da nga gis lu xew rek nga door di pay attention. Waaye koo xam ne daf dee monitor from behind ba fu ñu àgga nii tey. Soo xoolee Gambia, mosuñoo am problème yi cement in the past. Te competition, ñun mosuñoo ragal competition. Dañ dee wax ne koo xam ne am nga marchandise boo xam ne is of the same quality and standard, at foo ko mënee jëndee ci àddina bi rek, indil ñu compete. It's not a problem. Dañ dee xam ne doo ñu dóor, suñ la dóorul doo ñu dóor. Waaye soo gisee lu indi problème yi ciment ne li tax muy jógee Sénégal, ma jéem a wax lenn. Sénégal, Yàlla daf leen may ne one of the components yu ñu dee use pour defar ciment, ñoom am nañ ko ci seen suuf si.
Naturally.
Naturally.
Yàlla moo leen ko jagleel.
Waaw, limestone bi am nañ ko naturally. Yaa ngi dégg? So da ngaa gis ne dafa mel nii rek nga war a defar ay si buy. Yaa ngi dégg? Waaye yow ci biir ice buy, nit nga buy, nit nga sukur ak ndox. Am nga ndox bi, am nga sukur bi, Buy bi rek ngay import, ndax du dëgg? Waaye nga utee koo xam ne moom amut yi yëpp, su buggee defar lii dafaa jënd yëpp indi teg ko. Kooku noonu xam nga ne seen price dina xaw a utee. Waaye xam nga fan la issue bi nekk? Du loolu rek. Ñun dëgg la, ciment yu dee jógee Sénégal ci biir dee ñëw Gambia fii, benn quality bi moo dee ñëw fii, mooy 32.5 R bi. Is of the cheaper version.
Na gaa yi déglu de, 32.5 R bi.
32.5 R bi moo dee dugg si
32.5 R bi moo dee jógee ko Sénégal.
Moo dee ñëw fii.
Bu pondax bi nga nekk di wax, ndax saako bi si boppam?
Ciment bi ci boppam.
Punda bi. Punda bi si boppam.
Waaw, moom mooy 32.5 grading la.
Ok.
Ciment yaa ngi ko door from 52 point, then nga ñëw ba 42, then nga ñëw 32. Am na gradings.
Ok.
Waaye ñun fii, li nga xam ne dañ ko dee use fii is 42 bi la and 32 bi. For civil work constructions yoo xam ne dafa require a lot of solid structures and concrete. Yaa ngi dégg? Ñu ngi laa recommendal ne jëlal 42.5 R bi.
Yooyu mooy liggéey yu mel naka?
Liggéey yoo xam ne comme borom sampkati bâtiment yu mag yi. Yaa ngi dégg?
Étage yi nii.
Étage yeeg yooyu yëpp nga xam ne concrete daf si bëri ci pillars yi, ci outage bi and everything. Yaa ngi dégg? Yooyu ñun laa recommendal ne jëlal 42.5 bi. Even ci yoon bi, road works yi, tali yi, 42.5 bi lañ la recommendal ne nga def ko fa. Engineers yi ñoo recommend lii. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ñëwee pour, for example, ay raax, nga xam ne samp nga ba pare, da nga bëgg a raax rek.
Rafetal.
Rafetal ko. Loolu xëj na mun ngaa use 32 bi. Waaye ñu bëri sax dañuy wax ne jarul ko because of dama bëgg loo xam ne dafa saf, nga xam ne du ma dem muy am ay cracks. Yaa ngi dégg? Ñu bëri dañu dem 42 bi ne dama boobu laa jël rek, moo gën a hard. Waaye mun ngaa use yeneen yi ci yeneen small small works yi. Lii mooy difference bi. Léegi yow su fekkee ne yaa ngee indi loo xam ne is of a cheaper quality, ñun ñu ngee indi loo xam ne is of a high quality, ñu ñëw bokk ci benn marché bii nii. Come on, dañu waxante dëgg. Nu mu bon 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 bon, di nga gis some slight difference in prices. Because lu defar bii defarul bële. Ba pare tam lu ñu jaayee bii jaayewuñ ko bii.
Hajara, te waroon ngaa indiwaale saaku ciment ñu gis ko de, ñu mën a xam différence bi, because man lii ba léegi maa ngi jéem a recall seet fan laa mën a gis 32 ak
Non, doo ko gis. Soo demee, soo jéenee léegi nii, demal to any shop booy romba rek, cegal saaku bi, di nga ko gis ñu ngi ko binda either ci side si oo ci kaw.
Ok.
Dañ faa def grading bi. It's a must.
Yéen mu nekk si kër bi, war ngeen a dem ngeen seetal ñu lii de.
It's a must.
Ngeen text ñu si suñ lifin bi, ngeen wax ñu lii nii.
It's a must.
Boo ñu nekk di construct fu mel nii, ñu wax ñu lii nii, 42.5 bi ak 32 point R bi nii. Lii jaaxal na ma de, waaye acca.
Non, it's a must. Loolu moom lu war la, loo xam ne loi moo ko tëral ne li ngaa jaay sa grading ciment bi, consumer bi koo jënd da nga ko war a wax lan nga ko. Crime la tamit nga bind ci kaw saaku bi 42 te fekk 32 moo fa nekk. Loolu crime la. Ba pare crime la tamit nga jaay ciment boo xam ne amul grading ci kaw saaku bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? So you have to put the grading.
So loolu yëpp mu ngi am.
Waaw, waaw.
Loolu yëpp am na.
Ci yoon mu am na.
Non, na am na ñuy jaay ciment yoo xam ne amul grading bi si kaw.
Mun naa am, du ma mun a point kenn, waaye mun naa am. Dama laa wax rek, it's all illegal pour nga def ko. Lu warut la. Loi mun na la see jàppa, mun nañoo tëj sa factory bi sax su fekkee ne toppa nañ la ci. Waaye dama laa ne dafa wrong. Waaye da ngay ne 42.5 R boobu noonu, ñëpp ñuy déglu xam nañ ne koo xam ne builder nga, xam nga construction, xam nañ ne dëgg la, grading si duñ benn. Areski mu ngee sampa taleem yi, demal foofu noonu, di nga gis ne all the cement bu ñu use ci kaw tali bi.
Yaa ngi advertise Areski fii,
duñ fa def. Déedéet, soo gisee ma ne laa use because ñoo amee one of the biggest contract. Seen flyover bridge beeg everything yëpp. Doo ñeme ña def foofu 32. Consultant bi moo ko ñëw crash ko, ne ko ne du fii, because xam na ne du ko antan. Waaye 42 lañ faa def. So ñun da ngaa ne ñun Gambia dañ war a kontaan ne ñu ngi leen a indil fii standard boo xam ne is of international, the best quality cement lañ leen nekk di jaay fii, bi nga xam ne international dañ ko recognize ne mun naa def liggéey. Yaa ngi dégg? So lii mooy problème bi, difference yaa ngi nii.
Mr Hydara, seen ñoo leen nekkal si marché bi, ban edge la gaay am over you people, or yéen ban edge ngeen am over them, apart from this 32 ak seen yokk, comme like ñoom 52 lañ am, yéen 52 ngeen dee am, ñoom léegi-léeg 50 lañ dee am, léegi-léeg less 50?
Ñun edge bu ñu am over them is the quality, number one. Yaa ngi dégg? Ba pare tamit the other edge.
Loolu is a standard. Loolu is a standard.
Waaw.
Of 42. I think there's nobody there to sell less than that.
42.5. Mu ngi fii ci marché bi, less than 42, ñu ngi ci marché bi, du jeex.
Waaw.
Du jeex, ñu ngi fi.
Sure?
They're everywhere.
Ok.
Ciment bi nga tudda noonu ne moo dee jógee across the border, 32 la. 32 la. Moo tax may la ne, you know, ñun edge bu ñu am rek mooy quality bi.
Ok.
Waaw.
Ok.
Ak price bi tamit, dañ dee make sure ne ñu match seen price, even though ñoo leen ëpp quality, dañ dee try always ñu match seen price wala ñu dóor leen price. Yaa ngi dégg? Léegi-léegi nag xëy na ñu match ñu by 5 dalasi. Loolu soo ko gisee rek nga xam ne am na lu rax ci biir. Waaw, am na lu rax ci biir, parce que li tax ma ne la am na lu rax ci biir mooy ne ñun suñ ciment mu ngi ñëw by bulk cargo. Su ñëwee by bulk cargo ci port bi laay costé. Foofu noonu doo mën a cut benn corners. You will pay all your right taxes balaa muy àgg ci sa factory bi. Waaye comme yow Sidibé mun ngaa dem across the border, nga chargé sa ay truck, nga ñëw ba ci frontière bi, nga fekk fa Mr Haidara, kii suma waay la. Ma ne la ok, defal fayal half nga dem. Daf mun naa am. Da ngaa gis ne léegi am nga a cheaper cement, but at the same time you paid a cheaper this thing on it. Ba nga xam ne soo ñëwee fii mun nga koo fling at any price because da nga make ay profits along the way. Wala mun ngaa jaar sax across the non-recognized borders yi, ci illegal crossings yi, nga dugga ci biir. Yaa ngi dégg, fayuloo. Ñun nag amuñ that opportunity, amuñ that liberty pour def loolu noonu. Soo yëpp ay problème su nekk ci biir la, moo tax ma ne dafa am yu bëri yu mun a rax ci biir, yi nga xam ne nit ñi ñuy bàyyi xel xam nañ li may wax.
Waaw, Haidara, tey de yaa ngi leeral yu bëree bëri bëri fii si affaire ciment. Man de su ma doon sampa tey de, comme xam naa ne fu ma daan jëndee, xam ne du ma jëndaat si yéen de. Su ma jëndaat si ñoom Haidara lay def, parce que ñoom ñu ne 42.5 R bi mooy the best cement, 32.5 bi R bi boobu am na fi, waaye daanaka it's not recognized that much, quality bi des na. Pa, lan nga mun a junja si loolu tuuti, wala ma putaat suma beneen question o Fan Mbay? Am naa fi lot of question pour Mr Haidara.
Yëpp waxtaan moo ko di indi. Waaye Haidara, li mu fi leeral, xam naa ne lu leer la teg ci table bi. Ku bugg a pour challenge loolu, bunta ubbeeku na. Nga ñëw ci mbaar mi fii challenge ma ne Haidara lii ak lii, waaye xam naa ne li mu fi wax lu leer la. Waaye Haidara, seen wàllu ciment bi, dama waxtaan ak yenn businessman, comme ñoom ñeneen li ñu complain mooy Jah dafa war a jaay only wholesale, bañ a jaay resale. So problème bi mooy ne Jah mu ngi jaay wholesale, mu ngi jaay resale. So loolu bokk na ci li tax ñu bari ñu ngi boycott ciment am bi, dem di jënd feneen. Kon li ñu wane mooy soo demee ci Jah, Ay bitigi boppam yu mooy jaay.
mu ngi am ay bitigi boppam.
Soo by right tey su fekkoon ne pare naa liggéey ak Gambien si, La waroon a Waaw, wholesale, wholesale.
moom na produce rek. Moom na produce rek.
Li ma wax suma mbokk Gambien ci wholesale mooy Jah benn benn saako wala fukki fukki saako Li ñu complain ñu ne Jah warut a jaay loolu.
daf koy jaay.
Jah dafa war a jaay comme kuy dem di jëndaa wholesale, mooy lu bari. Yow nga dem nga jaay, nga xam ne yow da nga mën a jaay par benn benn. Yooyu ndax loolu, loo am pour tontu ci loolu?
Gis nga, laal nga tey bunta bu very, very important boo xam ne askan bi bëgg naa ñu déglu bu baax. Gis nga, Jah pour mu jaay retail du interest am. Ku indi sa ciment, nga indi ko in bulk, bag ko, di ko supply in bulk, make nga sa xaalis foofu ba pare. Waaye gis nga retail bii nii bu ñuy def ci suñ outlets yi, loolu noonu askan bi moo tax ñu def ko. Kaay ma wax la li tax. Umpalewul kenn fii nii. Ñun yëpp ñu ngi ko complain ne every day li tax prices yi di change overnight, dem ci kaw every day. Gis nga suñu retail points yi, ñaan bu ànd ak amin la ci kaw askan bi. It's a blessing. Gis nga, Jah mënoon na koo bañ a def, wàññi ko dara. Waaye lu ñu bañ booy de, yaa ngi indi ciment ci biir réew mi, sa brand moo fa nekk, sa tur lañ cee woo. Yaa ngi koo indi di ko supply ci price boo xam ne dafa yomba. Bëgg nga yomba boobu noonu tamit askan yi jot si. Léegi man waxal, suñ toogee ci factory bi ñu ne la léegi kaay leen ngeen jël ngeen dem retail. Xam nga ku ñëw, yow nga ñëw jënd foofu truck nga yóbbu ci sa bitik. Amatuma right pour ñëw ci yow Mr Jagne la sa price bi da nga ko war a jaayee 350 or 375. Amatuma right boobu noonu. Su la neexee jaay ko 500, su ma yoon nekku si. Su boobaa ñëpp ñu ne Jah ciment bi dafa seer. Ñoom Njula yu ndaw yi dinañ si kontaan trop parce que ñu see make a lot of money. Waaye consumer bi, Mr Jagne, kooku moo amul dara. Yaa ngi dégg? Ñun loolu lañ wéyee, ñu xam ne lii mooy di repercussion. Soo da ngaa ne yooyu noonu anchor point lañ. Lan mooy anchor point? Mooy ne foofu ngay takkee gaal bi nga xam ne ndox bi du ko yóbbu. Parce que naka lañ ko dee, noonu lañ mën a anchor price bi, noonu lañ mënee control price bi technically, ba nga xam ne su Jah Oil tegee ne man dinaa joxe wholesale 350, waaye retail 375 la ci suma station si, des na ci yéen. Su leen neexee, parce que soo gisee ñu def 375 boobu noonu, calculate nañ transport, calculate nañ leverage, xam nañ ne am nga si margin. Xëy na margin du la neex parce que yow loo bëgg a mooy ngay am double. Margin boobu du la neex, waaye am nga margin. Understand? Soo léegi yow su fekkee ne am nga margin boobu doyut la, da nga bëgg a always di caw askan bi, yokkal leen teg si beneen 50 dalasis. Yaa ngi dégg? Ñun dañuy wax ne loolu is not fair. So da ngay ne ñun suñu retail point si anchor point la. Gis nga xeex yu bëri Jah Oil mu ngi koo jànkuwanteel ci marché bi, ma wax leen ko tey. Du xeexi Jah Oil. Jah Oil lu muy taxawu askan bi di leen di iir pour yeneen yar bu mu leen dal, yooyu lañ nekk di ñu dóor ñun. Instead of ñu dóor ko askan bi, mënuñoo dóor ak askan bi, ñoo nekk ci diggante bi. Léegi nag ñun ñoo lañ koo dóor. Ni ñu koo dóoree nit ñi mooy ci ay kàddu, ay fabrications, ay yàq der, ay tooñ, noonu la ñu ko mën a dóoree. So lii moo nekk di xew. Gis nga loolu noonu nag, Gambian citizen bu nekk na ñaan Yàlla ne Yàlla na loolu continuer ba pare, Yàlla na gën a spread. Bés buñ si jéenee suñ loxo ne nañ toog ñu seet cement business bi nu mu demee for 1 or 2 months, by say ne ok, suñu retail points yi bu leen jaay. Maa la wax lii, cement dina dem, yaa ngi dégg, from 350 or 375. By the time 2 months bi di lifin, di nga ko fekk 500.
Sidibe, Mr Haidara, li mu wax leer na, leer na trop, Sidibe.
Non, man des naa leer si man de, Pa.
Leer na.
Pa, des naa leer si man.
Li tax ma ne leer na.
Waaw, waaw, baax na.
Yow mi dem yóbbu sa truck nga jënd 2000 bags, 5000 bags ci Jah factory bi. Su la ne te óor na la ne Jah nekkul di jaay Benn benn ci Benjamin.
benn benn yi.
Yow su la neexee nga yóbbu ciment bi Kanifing, yaa ngi ko waroon a jaayee 400, su la neexee nga jaayee ko 450. Because Jah xas na la ko jaay ba pare.
Waaw.
So yoon mënatu see def dara. So kon dafa mel ni Jah dafa create lii pour dimbale Yombal askan bi, nga xam ne cimentam bi, price bu ñu ko bëgg a jaayee, kenn du si mun a teg luy lor askan bi.
Pour yombal, yombal.
Soo demee jënd ci factory bi, lii Jah di jaayee ci town fii, loolu nga mun a jaayee sa bitik bi, nit ñi jënd. Su amee différence tuuti rek, nit ñi bàyyi la fa ñëw jënd ci Jah Oil. Kon dafa mel ni askan bi la ñëw pour dimbale.
Waaw, man Pa, Man Pa, foofu nanguwuma foofu.
soo amee leneen looy laaj.
Waaw, nanguwuma foofu. Lu tax ma ne nanguwuma foofu mooy, benn benn bu moo jaay, moom mu ne, according to Haidara, mu ne suñ la ko jaayee ba pare, su demee yow si sa bitik, mun nga koo jaayee nu mu la neexee, according to Haidara. Man boobu laa bañ. Lu tax ma bañ foofu si suma gis-gis mooy ne man maa indi njaay bu mag bi fii, baana baana yu ndaw yi, su ma leen koo jaay, dama leen ko wax ne kuy jënd ciment, dama la ko jaay 200, waaye soo ko jaayee 250.
Amuloo right boobu.
Suma xalaat laa nekk di wax. Loolu suma xalaat laa nekk di wax. Suma diggante Jah, exemple. Jah, ngeen def a sort of a documentation ne man, because comme noo ko waxee, calculate nga dem ak a ñëw bi yëpp, calculate nga labourers, calculate nga transport, calculate nga maybe sob su nekkee dafa rent sax, calculate nga ko si. Nga gis ne nu mu bon bon bon, saako bu nekk dina si am 15 dalasi or 20 dalasi or 10 dalasi or 5 dalasi. Nga calculer ñaata saako la moo jaay may bi. Nga xam ne kii dëgga dëgga nu mu bon bon dina am dara. Nga ne léegi fu mu ne man, dinaa leen jaay saako bu nekk 200, waaye soo leen jaay boobu la ma 250. Léegi yow soo déggaatee si biti suma ciment bi, Jah, sa ciment bi dafa seer. Léegi kuy ñëw, léegi di nga mën a xam naka ngay jëflantee moom. Si suma xalaat laa nekk di wax de, Haidara.
Loolu doo ko mën a def, Sidibé.
Ok.
Gambia market bi free market la.
Waaw.
Amul price control. Benn loi nekkut foofu bu laa wax ne di nga mën a wax nit ki ne lii ngay jaayee. Price control jénnee nañ ko depuis time yi Jawara o After 90, waaw, 94 coup bi lañ ko jénnee.
After 1994.
Amatut. Soo ñun lu ñu jaay yow Sidibé, loolu rek lañ mun a contrôle ne lii mooy suñ price, ñun de lii lañ si bugga. Waaye yow Sidibé, soo jénnee ci ñun ñaata nga ko dem jaayee, loolu du suñ business waat, because sales and purchase dugg na suñ diggante ba pare.
Amatuma right ci kaw ciment boobu noonu, du suma bos. Yaa ngi dégg? Kaay ma jox la benn exemple, di nga understand. Amoon na time fii, ñun dañ jéene woon suñu loxo ci ciment, ñu jël a break, ñu toog.
Da ngeen doon test rek, da ngeen test la woon ndax?
No, for a very good reason. Dinaa si dem soo ma laajtee, but let me just give you, xaaral ma wax la li ma laa jéem a leeral.
Ok, waaw.
Ñu jëloon a break from the cement based on the fact that ne ak cross border cement bu doon dugga si fii, which is cheap, ñu ngi ko inondé ci biir marché bi. Ni ñuy jàllee ci border bi feesut suñu xel. Xamoon nañ at that time ne ñu bëri duñ daan fay even tax yu doy. Because of that, they are making extra savings. Ñun ñu ngee fay fii all the tax nu mu mutee, ñoom ñu ngee ñëw fii without tax or very little tax, di mun a ñëw di jaay very cheap. A cheap version being sold very cheap. Ñu gis ne loolu, after bu ñu amee consultation with government several times, ñun cement producers yi fii yëpp, pour ñu jéem a visit that area, su dul loolu rek dinañ cause a shortage or dinañ am a problem with the local industries. Ñu gis ne daal de parewuñ pour support that part. So ñun buñ gisee ne daal jaratu ko, because of it's no need pour ngay xeex ak nit ci kaw benn pepe gerte, ñu ne nañ jël a break. We took a break. Gis nga, within that period, cement time boobu mu ngi woon 260 dalasis.
Rocket.
Bag. Balaa ñuy ñëw ci marché bi, fekk monopoly bi léegi mu ngi ci seen loxo. Ciment daa ngi dugga noof ci nga daan romb boori Brikama, nga gis ay Senegalese truck ñu ngi rang, rang bu gudda, ñëpp di dugga rek left and right di indi fii. Yaa ngi dégg? Ciment ñu ngi ko bàyyoon at 265, su ma fàttewul. Mu dem into months, several. Gis nga, balaa, by the time ñuy ñëwaat back into the market, gaa yóbbu nañ cement bi from that price to 475 dalasis per bag. Yeneen areas yi sax, Waaw, some areas yi sax 500 la per bag.
500.
Yaa ngi dégg? Government try lu nekk nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo leen empower, at least pour ñu try pour ñu wàññi ciment bi ko yëf yi mu ngi doon nekk a public outcry. Lu ñu daan excuse bu ñu daan joxee mooy ne non, frais ciment yi dafa seer, parce que lu ñu ko dee amee dafa seer, frais yi dañ seer, price bi dafa seer, CFA bi dugg na fii. Excuse yu mel noonu. Nangu ñoo wàccee. So things yaa doon dem te stopul de, mu ngee dem rek. So ñu consult ñu time boobu noonu, because of ku nekkaa ngi xam ne Jah am na capacity bi pour stabilise ko. They know su yëf yi yombee, duñ dee gestu, waaye suñ demee ba mu tàng, dañ dee xam ne the only person ku ko mën a stabilise mooy Jah Oil. Then téléphone yi door di taw. Te Mr Jah dafa nekk naturally koo xam ne lu iteloo Gambia daf ko dee jox problème. Mënu koo ignore. Soo mu oote mu ne daal dina indi vessel. Mu ne ko ne waaye fii problème suñ nekk di jàkkuwanteel la. Mu ne no problème. Mu indi vessel am. Bu mu indee vessel bi, land ko ci port bi, ba start di produce. Yaa ngi dégg, ñooñu naan wax naan mënuñoo di jaay cimentam bi at 375, foog naa noonu la ko starté woon. From 500, mu drop ko to 375. Ok? So bu mu ko dropee to 375, almost automatically, ñooñu noonu daa wax ne mënuñoo drop price bi, they came down from 500, meet ñu to 375. Loolu lan la woon? Loolu mun laa woon ne fii soo bàyyee nit ñi with the free hand, they will kill the consumers. Li tax ñu drop ko, parce que su fekkee ne factory rek lañ doon jaay, dañu ñëw ne ok, na lañ man ko ñu dem jënd cimentam bi yëpp, ñoo jaay ko, di continuer di ko jaay 500. Waaye xam nañ ne ñu ngi amee ay retail points yoo xam ne foofu lañ dee encouré price bi, foofu lañ ko dee contrôler. Ñu ngi jaay 370, 370, ñu ngi jaay 400 ci points yooyu noonu. Ñu indi ko down exactly to that point. Automatically. Ñu demaat beneen vessel ñëw, ñu wàccee ko waat to 350. Yaa ngi dégg? Su Jah nekkoon keneen koo xam ne xaalis rek moo ko yitteel, mënoon naa wax ne fu ma fekk price bi foofu laa koo jaayee. Xëy na dinaa si jéene benn 10 dalasi rek pour nit ñi wax ne at least change na. Waaye déedéet, daf ko drop drastically. Te soo xoolee the amount of money boo xam ne extra bu mu waroon a make foofu noonu is in the millions. Waaye daf ko push yëpp ci askan bi. So this idea of jéeneel sa loxo ci retail bi, jula bi rek la njëriñ, consumer bi njëriñu ko. Ñun ne ñun tamit njëriñut ñu.
Parce que ñun soo xoolee suñ frais yu ñu dee lifin yëpp, ciment boobu noonu sax, xam nga ne station manager si, margin buñ see am seen bos la. Ma wax leen ko tey. Jah soxlawul si dara. Lu mu koo joxee yow, outside buyer bi, Sidibe, ak lu mu koo joxee suñ station si, benn price la. Mu ne station manager bi léegi benn 5 or 10 dalasi boo si make, that is for you. Man delloo ma waat suma 350 rek. So it's not a money making machine for us. It is an anchor point. Pour ngeen understand ko, waaw.
Foofu leer na, Fatou Mbaye. Dafa am leneen loo faa dolli, xam naa ne.
Man de gisuloo ni ma ŋaaŋee tey man. Yéen moom tey da ngeen dominer suma plateforme bi tey, ah. Waaye si li mu wax, man li ma si jàngatee rek mooy dañ war a jàppale wante. Understand nga? Mënuloo use nit ki su problème amee, su seedee nga push ko away, which is very bad. Comme ñoom su gaay demee ba jaaxle, dañ dee get back to Jah. Su demee ba neex, dañ war a stick with him. Understand nga? Buñ ko dee def comme loo xam ne they are playing with the mindset of the man. Moom tamit, like, dofut, xam na bu baax a baax a baax what he is doing. Dëgg la, askani Gambia moo ko ñor. Waaye tamit bul play with the instinct of the man. Nit ki su moo jàppale sa dëkka, yow dangaa fexe yow tam, dañ dee wax ne ndimbal na ca fekk loxo borom. Soo nit ñëwee pour jàppale, jëlal sa loxo nga def ko fa nga jàppale. Yaa ngi understand? Waaye doo bàyyi price control bi mu éeg, mu dem ba askan bi di complain, then ngeen bëgg a get back from the root pour kooku mu helpaat leen. Ciment nag moom, xaw ma si dara lu bari.
Li mu wax nii important na trop. Gis nga léegi man suma bopp laa soog a xam ne ñi complain, ñenn ñi, ñi ma jot a laaj dañ ne ma Jah dafa bugg dara rëcc ko. Ah, du caaxaan.
Waaw.
That's what they told me.
That's serious.
Man maa gis ciment. Non, li ma laa wax ne just last Sunday bi ñu fi jógee, man maa dem meet jaaykati ciment, koo xam suma xarit la, yaa ngi fa dee toog. Ma ne ko, "Ah, yow gisuma fi ciment bi Jah," because comme xam naa ne ñu ngi ñëw ci topic yi Jah, foog ma ñëw ci loolu pour Mu ne ma, "Paa Jah," ma ne ko, "Ah," mu ne ma, "ñun suñu sago ñun ñëpp ñu dem di jënd ci Jah."
gas, gas laajte.
Ba ma tuddal jabari Jah yi, ne ma ne man jabaram bi xam na ma jaar turam ak yooyu noonu. Mu ne ma waaye Jah dafa buggee Jah, soo jëndee ciment nga indi ko ci koñ bi fii, yaa ngi koo jaay, mu gisee sa ciment baa ngee dox, next minute dafa ubbi bitik.
That's serious.
So mu ne ma benn benn saako yi moo jaay waru koo jaay, because ñun kon lan la ñoo jaay, ñun ñuy dem jënd ci moom. So waaye léegi laa understand bi Mr Haidara waxee ne Jah benn benn boobu te amul fa dara, pertement moo ko fa nekkal. Waaye Jah daf ko def pour nit ñi buñ jël ciment bi jaay ko askan bi ci anam boo xam ne jaaduwut. Te su óoree ni nit ki ne moom su jëndee ci Jah, su ñëwee, for exemple, Jeshwang, moom rek moo faa jaay ciment yi Jah, lu ko neex la moo jaay, as far as dem na jënd ci Jah. Waaye su ñëwee Jeshwang nii, bu ko koo jaay price boo xam ne te Jah petrol station am baa ngi nii Churchilltown, mu ngee jaay benn benn, doo mun a adjust ciment Jah bi mukk ci anam boo xam ne nga lor askan bi. Dafa mel ni Jah lim def dafa nekk di diwa ba pare. You know, Mr Haidara woon na ne even ciment yi moo supply ci petrol station si, manager bi, profit bi fa nekk, manager bi la ko dee may, moo ko moom. So xam nga loolu leer na. Waaye gis nga Fatou Mbaye, Gambien si ñun ñoo war a dimbale suñu bopp. Ñun ñoo war a dimbale suñu bopp. Ba pare suñ nguur gi xool, suñ nguur gi, starting from the president down up to the last guy, dañu war a xool ñi pare pour jàppale askan bi. Gambian businessman am na ñu bëri ñoo xam ne pare nañu pour make sure tey ndox wàññeeku, maalo wàññeeku, diw wàññeeku, sukur wàññeeku, waaye dañ amul support from the government, from the central government. Suñ amee support from the central government rek, Sidibe, ñu bari pare nañ pour jël risque pour Gambien si dunda ci anam bu mucc ayib. Non, dak bi lay du caaxaan laa la wax ni. Am na businessman su pare loolu, Sidibe. Waaw, doo nangu. Doo nangu.
Yow man Sidibe mi dama Waaw, ana gars yi, yéen Sidibe mi li fi na dogal leen ma may gam bi. Man Sidibe mu maa sonal fii nag tey.
Maa ngi seetaan GRA, xam nga, custom or port, si benn si télé, ñu ne ñu woon la bagage yoo xam ne day wàññi tax bi ba yeneen sax nu ko gars yi xaymee sax dafa tuuti. Consumer bi, comme nu ko Mr Jah waxee nii, sorry, Mr Haidara waxee nii, ñun mu dee jënd di jaayee si biti, ñu ñoo dee rey consumer si. According to lu ma dégg kooku noonu, xam nga GRA or custom, ñu am na benn TV bu gaa yi am programme, ñu ne si njëg gën a fay tax fii, moom naa mooy ndox, Ak yeneen, waaye ñoom maalo, ñoom diw ak yooyu noonu, mu won la percentage bu ñu wàññil ñooñu just pour make sure ne consumer yi am ko very cheap.
Waaye Sidibé, dinaa ñëw foofu noonu. Su fekkee ne ñoom ñu ngi claim loolu ne dañ wàññi price yi pour ñi nga xam ne ñoom ñooy vendors yi, ñi andi bagage yi si dëkk bi, su dee dañ leen ko wàññil, comme ñoom war nañoo mën a lays ak price controllers yi nekk si biir.
bagage Non, free market la, amatu price control. Waaye dama wax lu paa wax fii ne pour nguur bi dañ si war a gëstu. Nguur bi,
Xam nga
nguur bi foofu leen war a ñëwee.
Chinese rice. Chinese rice bi, bi mu ñëwee, Jah mu ngi ko doon jaay 30 kilo bags.
Waaw, loolu moom gisoon na.
Jah dem na Japanese rice bi, Jah jënd na ko, di ko jaay ci place outlet am si. Dem naa ci benn supermarket at Manjai. Benn petrol Manjai nii, buur, ma ñëwee nii.
station. Manjai nii la.
Sidibé, dinaa toog sama, bàyyil paa mu wax, bàyyil paa mu wax.
Jah, man I went there, man I went there, bi ma demee, dama fekk maa fa toog, ma jënda, lan la, am na lu ma doon jënd ci supermarket bi. 30 kilo bi, waa jaa ngi ko teg ci bunta bi. Maalo bi, bi mu ñëwee amagul one month. Benn maan ñëw ne maalo bi moom bugga na ko, ndax maalo bi dafa ne dafa bugga four bag. Waa ji ne ko saako bu nekk 1000 dalasi. Te ki jaay loolu Gambie Te at that time maalo baa ngi génnee 550.
ñaata la ko jëndee wa?
550, mu jaay ko 1000 dalasi. Man suma boppa, man maa dem ba Banjul, am ñu ma jox complaint, ma ne ndax yëg ngeen ne maalo bi ñu ngi koo jaay 1000 dalasi? Te kooku dafa am pour wàcce ci motom bi jënd konta 4000, jël four bag teg. Te nga xool Jah bi mu jëlee maalo boobu noonu, yóbbu ko ba Basse, yóbbu ko ba Koyna, yóbbu ko ba Saame. No matter nit ñaa ngi koo jaayee 1000 dalasi, Jah moom price bi mu koo jaayee rek la mu koo jaayee, 600, 650. Mais ñe 50 dalasi la mu faa ut, waaw. Ñëpp mun koo jot. So loolu tax ma ne la ne am na businessman su pare pour dimbale askan bi. Am na businessman soo xam ne pare wuñ na pour dimbale askan bi, ñoom dañoo dundee askan bi, instead of ñuy dimbale askan bi, ñoom dañoo dundee askan bi.
Man fee laa mën a waxee mooy ne pour nguur bi dimbalee askan bi, nguur bi nu mu mën a dimbalee askan bi, suma xalaat mooy lépp luy jaar ñoom si seen port bi fii, loo xam ne dina mujjee si ñun, ñu ko lekk oo ñu ko use, ñu seet naka lañ wàññee tax boobu ba ku ko jëndaati di ko jaay, kooku tamit mun si yëg boppam ba du seer. Ñoom nguur bi yaakaar naa noonu lañ mën a dimbalee, waaye nguur bi du la mën a wax ne ndox bi su ñëwee, comme ni ko Mister Haidara waxee, ñoom waaye ba dem jëndee ko suma compagnie bi fale Dakar o America o China, ma indi ko ba fii nii, ma jëndee, ma seet vraiment bi yëpp lu ma use pour butéel bii nii, butéel bu nekk may bi use naa si vraiment ba mu agsi Gambie fii, ba mu agsi si port bi, 10 dalasi laa use. Butéel bu nekk 10 dalasi, ma ñëw di ko jaay 5 dalasi. O ma ñëw, yow pa nga jënd ko, dem di ko jaay 3 dalasi, loolu du mun a possible. Nu mu bon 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 bon, di nga si yëg 5 dalasi on top of the 10 dalasi or 6 dalasi upon after 10 dalasi, maybe 10 dalasi ñeneen am ñeneen 20 dalasi.
Waaye ndax yow believe nga ne ñoom wàññi nañ tax
bi? Yow answer nga benn question fii bu ñu doon waxtaanee.
Waaw.
Bi nga ne li tax ciment bi su ñëwee fii mu gën a cheap. You just answered it ci scenario bi nga joxee.
Waaw.
Answer nga question boobu. Dafa mel ni rek you went straight on. Man nag, I try to, even though xam naa what is happening, waaye I didn't go straight on. Waaye gis loo waxtaan bi dem na ba you have just answered the problem. Li tax when they come here, yaa ngi dégg, they are able to beat us by 5 dalasis léegi-léegi. Léegi-léegi, not always. Most of the time léegi-léegi ñu beat leen. Door nañ la quality, door nañ la price, yaa ngi dégg. So what is the problem? Léegi nag, the marketing tool bu fa nekk rek mooy ne what they have imprinted, lu ñu def ci biir xeli nit ñi, ne cement bii dafa baax, mooy the best cement. Because fii xam nga rek, majority of the people are illiterate, understand. So xam nga rek, loo market ba nit ki gëm ko rek, loolu la believe, loolu la xam. Yaa ngi dégg? So loolu mooy issue boobu noonu, dafa mel ni answer nga problème bi. Yaa ngi gis affaire yi Gambian businessman bi. Dëgg la, retailers ñoom léegi-léegi dañ dee dem ba foog ne ñoom ñoo war a gën a am xaalis more than ki nga xam ne moo ko indi ci biir réew mi.
Ñoom ñoo dee gën a am xam, ñoo dee gën a am sax.
Lii mooy problème.
Ñoo dee gën a am.
Ñun nag, ñun dañ dee wax ne soo gisee ñu mun a cut suñ price, cutuñ ko rek, am nañ si luñ si soxla. Yaa ngi dégg? Waaye tam ñu ngi ko cut at that level, parce que bëgg nañ consumer bi tamit mu gis ci boppam. Léegi man su ma gisee ne yow Sidibe, yaa ngi defeat purpose boobu noonu, yaa ngi bëgg a ñëw jaay price at an exorbitant price, am nañ all rights in our own little ways. Legally mënuñ laa forcer ne jaayal suñ bagage bi lii, waaye in our little ways lu ñu mën a def rek mooy ne ñu frustrate la so that You go with the flow. Consumer bi dafa war a gis boppam. Don't be too greedy.
Hope it will not affect you.
Yaa ngi dégg? It will not, it has never affected. This complaint is not today.
Why I said, lu tax ma ne da doon affect mooy ne mun naa dañoo stop di dem jënd si yow sax, léegi yow kenn nga nekk sa wholesaler and sa retail boppa.
It is not possible.
Ah, ok.
Even if they boycott 100%, ma wax la ko tey.
Waaw.
We have retail points yoo xam ne we can push our cement out quickly.
But not as it is. Ne, comme
We still have very loyal retailers in our list. You have one, two, three, few yoo xam ne they are complaining comme lu Pa Jaay wax. But the majority of them, they are still on our retail list. Te ñooñu noonu rek doy nañ ñu. Yaa ngi dégg? So it's not affecting us. I just want to make this thing very clear. It has never affected us. It has never affected us. It will never affect us. Because xam nañ price bu ñu leen ko dee joxee. We know they can make money out of it.
I have a big question.
Waaye nag du exorbitant. That is our problem. Ñun loolu mooy suñu problème.
Mr. Haidara,
Waaw.
Is there any instances boo xam ne man maa ngi amee suma compagnie boppa cement, ma dem jënd sa cement bi in, parce que xam naa ne yow da nga peese affaire yi like 52 kilos or 51 kilos or léegi-léeg 53 kilos, ma dem jënd ko, dem yóbbu ko si suma compagnie, ma ribaag ko, sell ko at the, like, the same price. Ndax loolu, those things am na, like comme si maalo bi.
Ci maalo bi.
Waaw. Non, maalo bi sax maa ngi bëgg a laajte, maa ngi bëgg a ñëw comme ma sàcca si kii, si Pa Nderry Mbai nekk Star TV, comme ni mu dee waxee, fii la dee njëkk a amee, fii la dee njëkk a xewee, ñoo ko dee njëkk a wax. Si Pa Nderry laa ko dee déggee de. Waaw, Pa Nderry nekk Star TV, Star FM, moom laa ko dee déggee. Affaire maalo bi bëggoon naa la si laajte, waaye comme ñu si mbiri ciment bi, ma ne xaaral ñu jëkkala ma affaire ciment bi, ma ñëw laajte la how far ak seen yëngatu si, because dégg naa sampa ngeen lu rëy pour am fa lu bëree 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 bëri si mbiri ciment, sorry, mbiri maalo. Ak su maalo bi ñëwee, ndax askan bi dina, price maalo bi 1000 plus bi dina dem down to 800, comme suñ président bi dégg naa bugg na pour mu ñëw less than 1000 dalasi.
Gis nga, laal nga fu important. Xam nga ci food commodity bi, market la boo xam ne I call it special.
Waaw, maa ngi laa jégalu de, sa wax yi laa jël.
Marché la boo xam ne dafa special. Te ku si dugga, da nga war a def ay jàngat yu bari. Parce que da nga war a jël ay musluwaay yu bari yoo xam ne da nga koo teg ci kaw table pour nooy liggéeyee. Ñun nag, definitely, soo gisee ñu dugga ci food commodity bi, dafa nekk jooy boo xam ne over the years, every year, ñu ngi koo dégg. Price ci Gambia amul price control. Tey di nga jënda lii tey 10 dalasi, ëllëg ñu ne la 15, gannaaw ëllëg ñu ne la 20, 25, muy dem rek. Te nit ñi lu ñu dee wax mooy lu dem ci kaw du dee ñëw ci suuf. Wala suy ñëw ci suuf, su demee by 50, dina ñëw down by 5 dalasis. Yaa ngi dégg? Then mu pick out from 55. Yaa ngi dégg? So noonu la dee demee. Fluctuation am is the upward trend bi moo uppa downward trend bi. So loolu problème la suñu réew mi fii. Te foog naa doomi réew bu nekk boo xam ne Yàlla wërsagal na la, war ngaa always seet naka ngay mën a dimbalee sa réew in your own ways. Yàlla ñoo def ñun njula lañ, ñu ngi yëngatu ci import export. Ñu ñoo gis ne, ok, fii area la boo xam ne comme que problème la, nañ try ñu invest foofu noonu. Looloo ñu waral ba ñu dugal suñu ay xaalis yu takku, build warehouse boobu noonu nekk Bond Road, 180,000 metric tons capacity la. Then from there léegi ñu ngi ci process boo xam ne ñu ngi ci search and procurement. Yaa ngi dégg? Te loolu ci biir search and procurement ñaari yëf lañ nekk di focus on: quality and price. Xam naa ñu bëri ñuy dégg la ñu wax ne, well, quality and price. Yaa ngi dégg? If you want it cheap.
Not quantity.
Waaw, waaw. Soo buggee, Waaw.
Gambian bi like quantity.
Soo buggee something cheap, you cannot have it at a better price. Yaa ngi dégg? Waaye nag ñun, we go out against the odds pour make sure ne, yaa ngi dégg, ñu synchronize ñaar yi. Moo tax it nag we do massive searches lañ nekk di def, very massive searches, pour make sure ne lu ñu indi baax na, number one, pare tamit dinañ mën a impact on the price. Loolu mooy suñu intention, te ñu ngi ñaan Yàlla jàppale ñu si. Yaa ngi dégg? Suñ ñëwee sax ñu gis ne we are going with the bandwagon, it's not our best intention. We will work harder again to make sure ne we go against the bids. Waaye nag problème baa ngi nii, moo wax la ko Sidibé.
Ok.
Ñu ngi waxtaan fii nii, ñëpp a ngi teg seen xel ci kaw business Waaw.
luy ñëw.
Te gis nañ fii, history tells us ne Gambian businessmen yu bëri venture nañ into the food market, indi fii seen marchandise, ñu rey leen.
Ok, xaaral ma ñu leeral foofu, nekkul ñoom seen bopp leen rey de.
Déedéet.
Waaw.
Ñu rey business bi.
Waaw, good.
Naka lañ ko reyee mooy ne fu ma dee wax always rek, government shouldn't be sitting idly by. Nga gis ne yow Sidibe da nga ñëw pour salvage, save dëkk bi, indi nga sa maalo wala sa suukar, yaa ngi ko fekkee 2000, for example, nga ne léegi mën naa ko jaay 1500. Dëkk bi yëpp jóg xeex la, ñu indi, instead of ñu fekk la ci 1500 boobu noonu, ñoom because of yàgg nañ fa, make nañ ay profit su dul jeex, ñu ne xaaral ñu jaay ko 1400.
Ñoom seen Ñoom buñ amee.
Government. Waaw, ñu ngi koo jaay 400. Luñ si jublu mooy rek pour rey Sidibe mu ji na ci.
Waaw, pour bul exist.
Because of Sidibe.
Pour bul exist.
Sidibe foog mu wàccee jaay ko 1400, mu mun a make sales, o sukuram bi lamba foofu ba mu expire. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu nag foofu laa dee meree suñ waa réew mi ne foofu lañu war a seet, ñu read between the line, government ci boppam ne lii duñ ko nangu, lii price fixing la, is illegal in most countries.
Waaye Haidara, boobu Boobu Haidara, da nga Contradict sa bopp.
Yaa ngi dégg? Déglu ma rek. Déglu ma rek. Waxuma, déedéet, déglu ma rek, ma wax la.
Boobu Exemple la su amee no, xaaral rek.
Nga déglu ma rek, let me finish. Doo gis suma point soo dégluwul. Then what they should have done, man ci li ma foog, ci suma xalaat bu tuuti, mooy ne Sidibe try na, indi na price bi from 2000 ba 1500. Léegi ñuy ñëw nañ, instead of ñu maaj ko at 1500, ñu jaayandoor, ku nekk dem sa yoon. Léegi they are going below Sidibe. Lu ñu si jublu mooy pour kick Sidibe out of the place. Then su Sidibe jéenee foofu noonu, ñu puusaat ko back to 2500. So what I would have done as a government mooy ne we'll call you, ne leen, ok, ñii they have gone below your distance, xam naa ne thank you very much for bringing the price down, because we owe it to you. Yow yaa ko indi, yow Sidibe yaa indi price bi down. If you are not in the market, that price will keep going up. Waaye we'll call you and tell you, thank you very much for bringing things down. Yaa ngi dégg? Waaye nag gis nañ ne you are in trouble now, you are not selling because of gars yi dóor nañ la by 100 dalasis. What can we do now pour saafaral ko? If you take this approach, nobody will dare to do this thing in the future. Te cost of living na fi stabilize. Dama la wax rek, man suma xalaat laa la jox.
You contradicting yourself in the other way.
Déedéet.
No, xaaral ma wax la foo contradicté sa boppa. Yow ñëw nga si market bi fekk 2000.
Waaw.
Yow nga indi sa product, nga jaay ko 1500.
Exactly.
That guy did not complain, did not go to the government to tell them that, gisal kii mu ngi ñëw pour reyndi ma. Yow nga ñëw nga reyndi ko ba mu dee ba pare, buy seet fan la ma fiti fitee. Yow nga booleeg yow, parce que boo tax bu nga bëgg a yow nga suul, nga ne déedéet, man waruñu maa suul, te yow reyndi nga ko.
Waaye nag loolu mooy problème bi, Mr Sidibe. Déedéet, Sidibe, loolu mooy problème bi. Li ma la wax mooy ne you are not seeing the bigger picture.
No, I'm seeing the bigger picture.
Déedéet, gis nga picture bi.
Yéen déglu leen.
Li ma laa jéem a woon mooy ne, li ma laa jéem a woon mooy ne, doo déglu ma rek ma laal. Let me clear this. Li ma laa jéem a woon mooy ne, if they bury you, suñ la suulee, déglu ma rek, suñ la suulee, yow jéem nga fa léegi, you are out of the limelight. That price boo xam ne yow struggle woon nga ba indi ko 1005 is going to shoot up automatically again.
Waaye comme xam nga, Mr Haidara, yow sa bopp wax nga ne price control amut.
Waaw, amut.
So kon government lan la moom?
No, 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 you cannot tell him to not sell it at 1004.
Waaw.
Waaye to protect Sidibe laa wax.
Naka la
So that Sidibe mu mun a continuer. Waaw, déedéet, déedéet. So that Sidibe mun a continue to do what he's doing for the consumers in the future.
So How do you expect the government to get in then? Wax ñu point boobu noonu.
Government bi naka la
Li ma laa wax mooy ne, gis nga, man, in my view, always rek I have to be very specific about it.
Waaw. Non, fii ñun ñëpp suñu xalaat lañ nekk di wax. Nekkuñ ñu bugg si waa lu loo bi wax.
This, in my view, man soo gisee ma laa jox all these scenarios, mooy na leen, as a Gambian businesses, yaa ngi dégg, ñun yëpp benn jubluwaay lañ am as Gambians.
Pour nu ñoo demee kanam.
Du loolu rek de, nu ñoo demee kanam, and also naka la ñooy waloo miskin yi. Ñi nga xam ne ñoo nekk di jooy every day ne yëf yi dafa seer, dafa seer. Sidibe, soo ñëwee ci marché bi as a Gambian, nga ne man, Yaa ngi dégg, nga ne man as a Gambian, I will try to make some changes here pour naka laay mën a wàññee butéeli ndox bii nii.
You will feel sad.
Because ñëpp ne ndox bi dafa seer. Nga ñëw, you have tried, maybe dem nga def nga sa research, def nga sa investment, indi nga ndox bi, yaa ngi ko fekk 10 dalasis, nga ne man de man fii dinaa ko mën a jaayee 5 dalasis. Xam nga loolu yaa ngi dimbale askan bi, ndax du dëgg?
Waaw.
And people like you should be encouraged, ndax du dëgg?
Of course.
Suñu amee yow sa morom yi, for example, 10 of them In the country, kii jàppa ci ndox, kii jàppa ci sukur, kii jàppa ci maalo, kii jàppa ci diwlin ak leneen ak leneen. Te yéen yëpp benn façon mentality ngeen am to help the people. Dëkk bi fu muy jëm?
Dafa dem si
Ba pare dëkk bi dafay gën a neex, ba pare joytu bi dina wàññeeku. Waaye léegi Sidibé, ma wax la, ma jox la benn scénario. Yow soo ñëwee, sadly enough, you came with that good intention as a citizen, being a nationalist, ne ok, man mënoon naa dem ma toppa gars yi di jaay li 10 dalasis.
Lu ko gars yi di
Yaa ngi dégg? Ma jaayee ko 10 dalasi, even though nit yaa ngi jooy, I don't care, let me just get my money.
People will buy
Ma make suma millions, ma dem, people will buy it. They are buying it because they have to drink water.
It's a must.
Waaye nag they are crying. Some of them are rationing it because of duñ naan lu doy sax. Yaa ngi dégg? Because of, you know, amuñ xaalis bi pour di ko jënd regularly. Yaa ngi dégg? Yow def nga all that investment, nga ñëw nga ne ok, man daal yërëm naa nit ñi trop, dinaa si jéene benn 2 or 3 dalasis, at least ñii ñu bëri mun koo afford. Yaa ngi dégg? Sidibé, yow suñu la support gën laa saxal pour nga gën a spread out sa tentacles yi to other areas apart from water, we shouldn't do anything that will frustrate that to the extent that ne, yaa ngi dégg, you might end up even being out of the market 100%, zero. Because dañ laa faxas.
And you did not think that you have already eliminated somebody?
Yaa ngi dégg? They have eliminated a lot of people in
No, in the scenario I mean, in the scenario that you have already eliminated somebody already.
No, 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 no. You cannot eliminate
The one who was buying, selling it for 10 dalasi.
Loolu laa la wax.
Now you are
Déedéet, you are not eliminating him. Let me tell you why.
Will he come down?
Yow soo gisee nga mun koo jaay 8 dalasis, xëy na da nga def sa calculation, fay nga sa right taxes yi, fay nga sa staff yi, fay nga sa everything. Gis nga ne ba léegi
yaa ngi am maybe 3 dalasi profit.
Yaa ngi am maybe 3 or 4 or 5 dalasis profit.
Profit, waaw.
Yow ci sa 5 dalasi profit boobu da nga decide da nga siy jénnee 2 dalasis nga joxe ko. Yaa ngi dégg? So that 2 dalasi profit bi nga joxe, sa xaalis la, Sidibé.
Ok. Waaw.
Yaa ngi dégg?
It means that kale tamit.
So keneen tam mun naa jénnee.
Kale moom mun naa am 8 dalasi kon profit.
Exactly. Kooku tam mun naa am 8 dalasi profit. Da ngay ne kële ne le tamit sax mun naa am even, mun na see discount even more than that because of moom yàgg na ci, moo la ci jiitu.
Léegi gis naa nag Haidara, yow tamit comme noo ma waxee léegi.
Moo la ci jiitu, waaye nag xam nga lan mooy nekk crime? Xam nga lan mooy nekk crime, Sidibé? Lu maa jéem a wax mooy, xam nga lan mooy nekk crime?
Déedéet.
Ñu mën ak yow, ñun yëpp different sides lañ nekk.
Waaw.
Xam naa ne yow sa margin bi fii, sa profit 5 dalasis la.
Waaw, waaw, because
Déglu ma rek. Jëndee nga 2 dalasi, 3 dalasi nga dese.
Waaw.
Ah, man léegi su ma ñëwee ma ne ok, Sidibé, you want to play it in the hard way, naa make sure nga jënd ci marché bi fii, man dinaa jëndee 6 dalasis margin. Maa ngi make losses of 1 dalasi. Waaye xam nga lu tax worry ma? I've been doing this business for over how many years? I have enough, am naa enough in the bank.
Pour Pour kick
Yaa ngi dégg? offset these losses. Waaye yow yaa ngi ñëw, you are a new person in the market. You don't have that power. So they will bury you. Loolu laa jéem a win, loolu laa jéem a mean. Suñu la bury, you are out. Du ma ko jaayaat 10 de, I'm going to 11 dalasis because that 1 dalasi bu ma doon sànni, I have to recover it. I don't know whether you see my
Waaw, gis naa point bi.
Man maa ngi doog a
Man gis naa point bi.
Wax bi moo
Exactly. Maybe explanation bi moo lifin, but I exactly li ma mean, you see the point.
Soo ko suulee ba pare, ba nga xam ne léegi awatul, léegi nga ñëw, nga ñëwaat. Waaw.
Sa 1 dalasi bi nga luusoon.
Léegi 1 dalasi yooyu Te am na nu ma ne businessman dafa muus, mun naa calculer depuis kañ la, ñaata dalasi, ñaata dalasi, ba mu lifin, mu teg ko si kaw askan bi, ñooñu fayaat
nga tegaat ko fa.
Fayaat
lu mu loos yëpp. Moo tax ma léegi rek su ma demee si bitig,
This is what I was trying to tell you.
Su ma demee si bitig, Nga ne Nga ne 5 dalasi,
ñëw. Startaguloo dara.
You are easy to kick out.
Yow xaaral, Haidara, dama ko may mobile paa bi. Haidara, dama ko may mobile paa bi because gindi na fi loo xam ne like dafa lëndëmoon si kanami askan yi. Waaw, leeral na fi lu doy waar. Loo xam ne man li ngeen doon wax yëpp man doon déglu, I was confused.
Lii moo nekk di sad reality we exist in our this little country. And it's very sad. Xam nga tax ma ne dafa sad? Because of fii population bi, majority of it, ñëpp poor lañ. Fii amuñ fi middle class sax. You either have the little well-to-do and the vast majority of all poor. Yaa ngi dégg? Now, if you are having a dynamics in a small market like this, nga xam ne this kind of things are playing in there, the only people paying the price is the consumers. So foofu laa la doon jéem a, xëy na leeraluma ko woon. Foofu laa la doon jéem a, scénario boobu laa la doon jéem a explain. Yaa ngi dégg? Gis nañ fi, yow xam nga yéen a Gambien su fi duggoon ci marché, dañ daan indi fii gaali maalo, time boobu ñëpp di dafa daw. Yaa ngi dégg? They ended up going down.
Man xam naa ñu bari. Waaw, tur tur amul, waaye xam nañ.
Yaa ngi dégg? So gis nga reduction bu ñu dee def is a hoax. Hoax la rek, du reality. It's just a hook.
Yaa ngi dégg? Ñu laa gasal pax pour nga dugga. Soo duggee rek, gis nga lu ñu doon reduce, dañ koo add onto the price bu mu jógee woon waat, ñu sut ko, they will recover everything back. Businessman bi, if he wants to be devilish, dañ dee devilish.
It's a strategy.
Moo tax léegi-léegi tamit Yàlla tamit nelawul de.
Moo tax.
Moo tax léegi-léegi nga gis ku nga xam ne amass na all the millions ba ñëpp di turam turam fu nekk, mu jékki-jékki rek he lost everything. Riba moo baaxul ci lekk, ci Ci business.
Riba baaxut.
Moo tax Pa dafa ne
Lu tilim xëjut ci business. Moo tax ñun dañ ko dee oytu.
Lu am solo.
Pa, yaa ngi wax, yaa ngi ne nguur bi dafa war a dimbale business kat yi. Nguur bi mu ngi def, mu ngi dimbale business kat yi. Waaye business kat yi, some business kat, wax ma ñëpp de, balaa ñu wax de waaw kii si de dafa bi, some business kat yi ne ñoom faale wuñu askan bi. Ñoom nañ indi product rek, product bi jar na, askan bi jënd nañ ko jëndul, waaye ñoom dinañ ko indi fii wane ne dafa seera, bi ko xam ne forcé ñu use ko. Because soo indee maalo, maalo mu neex mu naxari, ñun dañoo jënd maalo. Parce que Gambie fii ñun suñ staple food bi mooy maalo. Waaye suñ doon am yeneen option.
Léegi, Mr Haidara, wax nga fi loolu, te ba pare yéen a ngi ñëw dugg ci maalo. Léegi nag, wax nga nan lay gars yi di def pour suul la, suul borom ki ñëw start business boobu, waaw, suul ko. Soo léegi yéen, yan matukaay ngeen pare pour jël nag ba loolu bu mu am, as far as xam ngeen ko already?
Mr Jagne.
Waaw.
Ñaari yëf moo xam moo dee am. Gis nga nit ki doo dee dugal any business la, even ku bugg a jaay ñaambe ñebe ci mbedda bi, foog nga study waat seet ñaata bachelors ñoo fa nekk ñoo xam ne ci biti lañ dee reeree. Yaa ngi dégg? Foog nga study loolu yëpp, ndax fii fu may taxaw ak borom.
Ma ne xoolal, tëj.
Non, Mr Haidara, Mr Haidara tey moom, tey mu ngi, Mr Haidara, gis naa ne business borom ñebe te xam na si dara. Mr Haidara, fi nga génnee garaaw na.
Xam nga moo tax yéen bala ñu waxtaan, ma leen di wax ne the man of every language. Fu nekk la dee joxaat.
Man li wax dafa make sense. Foog nga xool ndax fi am na ay campé. Ndongo yi campé boor bi.
Foog nga seet loolu yëpp.
Foog nga study loolu.
Su loolu yow soo demee teg ko foo xam ne kër yu fa nekk yëpp Ay big families lañ, te ñëpp ci biir kër gi la ñu añee di reeree.
ñëpp ci biir kër gi.
Xëj na di nga jarle ci xale yu ndaw yoo xam ne xëj na suuruñu woon ci reer bi, nañ ñëw fa pour fecca de. Waaye nag doo am market boobu ga. So li ma laay jéem a tënkal foofu rek mooy ne business booy dugga rek, da nga war a def sa market intelligence research properly. Te ni ngay defee research boobu, da nga war a look at certain factors. Factors yi mooy da ngaa yóbbu sa studies back, nga sample nit ñi at companies. Kii li tax mu jee noonu, kii nag lan moo doon story am, kii lan moo doon problème am, lan moo leen kick out, how did they feel? So analyse loolu yëpp ba pare, then you come with a work plan. Ñun, how do we counter all these things? Dëgg la, xaalis bokk na ci. Yaa ngi dégg? Which, masha Allah, is not our problem. Waaye nag, even though we are, ba pare fa nga am a backup plan. Sa backup plan bi nag moo laay jéenee if at all they come, even yaa ngee jaay 1000, ñu ngee jaay 700. Then you have a backup plan buy mitigate loolu automatically. Loolu yëpp jël nañ ay matuwaay, seet nañ ko, gëstu nañ ko, put nañ ko in place. Moo tax it ñu ngi def massive research internationally pour seet lu ñu indi fii. Su fekkee ne sax indi nañ ko, suñ munta em price, soo ñuy dóor ci price dafa nekk by the dalasis. Yaa ngi dégg? Du nekk huge. Te by the dalasis yooyu noonu tam, xëj na nañ la tegal quality boo xam ne nañ la wax ne bii to the consumer, that extra 5 dalasis bu ngaa fay fii nii, yaa ngi koo am ci quality bii nii. Yaa ngi dégg? For example, to all the other commodities nag lañ, parce que ñun, whatever we bring, we should be able to eat it in our homes. Waaye ñeneen da ngaa gis dañ fi indi loo xam ne duñ ko lekk seen kër. Am na lu si rax. Yaa ngi dégg? They just brought it to make money out of it. Ñun nag, we want to eat what we are bringing. So def nañ suñ plans, def nañ suñ studies, di strategies yi nga xam ne moom lañ bëgg a employ to do these things. Yaakaar naa ne, you know, du fail. Even in the worst case scenario mu fail, am nañ a backup plan. So moo tax may la, we are 100% ready for it. And loolu, waaw.
Dégg naa comme Gambie fii, ñun maalo bu dee ñëw fii, comme buñ dee bees bi la, buñ dee jox fas yi ak yooyu noonu, ndax yéen tamit doo leen dem def yooyu noonu, comme yoo xam ne yu bees, parce que ñun, so man dem naa Amérique recent, waa Amérique maa ngi leen a nuyu. Maalo moo fa doon lekka, du façon boobu moo fi am de.
Waaw, xam nga.
So loolu laay laajte, bi ko dégg naa yooyu maalo yi, buñ dee bees bii nii, boo xamee broken one bi, boo xamee broken, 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 boobu la ñu lay indil fii.
Non.
Boo xamee Boo demee America, Europe ak yooyu noonu, maalo bu soo gisee maalo bi is complete.
Waaw, and there is a misunderstanding there. Ok. Gambian bi bëggut whole rice, most of them. Déglu ma rek.
Full grain bi nii.
Full grain bi nii bu dija bi. Laajteel jigéen yi, xam nañ. Maalo bu sew lañ dee bugga. Maalo bu sew bi nag mooy 100% broken. Soo indee whole grain bi, am na ñu bëri fii, they like the whole grain. Waaye, waaw, but the vast majority of the people, broken rice bi lañ bugga. Mooy maalo bu sew bi. Waaye broken rice bi tamit, dëgg la, am nañ, non, non, am nañ different qualities in them. Léegi-léegi nga gis broken rice boo xam ne boo ko sottee ci kaw bool bi, di nga gis so many impurities ci biir. Yaa ngi dégg? Yeneen i nga koo yëy sax ngay tase ay xeer.
Xeer yu weex sax.
Yii yëpp problems la dee nekk. So whatever you bring, make sure ne even muy 100% broken, 75% or whole grain, na nekk a very good thing loo xam ne rek, you know, nit ki dina ko mën a consume, du ko jox problème. Lii moo important. But the taste of the people, most of the people, broken la. So moo tax broken rice moo fi dee ñëw. Soo indee beneen bi na jar. Comme ça maas yi nañ jënda.
Comme Japanese rice bi.
Japanese rice bi.
Sénégalais yi ñoo ko dee gën a jënd.
Exactly. Waaw. Waaye da ngaa gis ne fii the vast majority of the people is the broken rice because ñu ne number one is cheaper. Te miin nañ di jënd that cheap thing di ko lekk ba nga xam ne seen taste buds yi léegi boobu lañ miin, boo dugalee beneen bi seen gémmiñ bi rek, they feel something different.
Waaye man, cheapness bi ak baax bi laa nekk di wax fu mu ne nii. Baax bi, baax bi. Because broken rice bii nii, léegi ñu ne daf dee yàgg foofu noonu ba nga xam ne léegi seen fas yi, léegi indi na gars yi beneen season bi jot na ba gars yi bees na yeneen, léegi fuy fas yi lekk.
Moo tax léegi soo xoolee ci imported bags of rice, ñeneen dañ fa dee input, dañ fa dee imprint Production year bi.
production date.
Yaa ngi dégg, dafa war a nekk just a new one. Production year bi moo important. Su fekkee ne lii luñ ko produce ci 2023 harvest la, yaa ngi dégg, nga indi ko fii nii, yaa ngi in 2024, xëj na halfway through 2024, daf laa wax ne this rice is still good because you can have it up to the December 2024, fekk xëj na December 2023 lañ ko harvesté. It is still good. What lu dee dem ba change head bi is two factors la: storage condition am bi, number one, ba pare tamit xëj na di long storage boo xam ne xëj na mu ngi càng ci biir magasin bi for so long, because rice tamit daf dee absorb moisture ba nga xam ne su yàggee moo tax nga dee gis mu dee cake léegi-léegi ci biir. Lii yëpp ci storage conditions yi lañ moo dee change, comme ni nga wax noonu. Color bi sax mun na see change su fekkee ne is exposed to direct heat, things like that. So lii yëpp li nga bàyyi xel la. So as an importer da nga war a bàyyi sooy indi, look at the production year. Don't just say ne, ok, maa ngi gis maalo 2020, but it's very cheap and then it is still good, kee good, mu ngi baax, xaaral ma indi ko. Yaa ngi dégg? Maybe they will sell it to you cheap because it's not a new product. Yaa ngi dégg? Waaye nag yaa ngi ko indil askan bi ñu koy lekka te bugguloo see lor kenn. Lu gën a bon nga jaay nit dara mu dem loru ci. Loolu moom xaw ma fan ngay dem nettali loolu, waaye
Waaw, loolu Gambie amul de. Ñu bari ñu ngi am biir problème ak yooyu, mun naa maalo yi la, waaye du parce que loolu léegi da nga yëngal yee xeer, yee mbuus, yee lu nekk.
Yooyu noonu sax.
Waaw, gunóor yi gunóor yi bari de.
Li ma bëggoon a laaj Ndax for example tey su fekkoon ne xëj na pa dafa am store and then amul that capacity, amul that xaalis bi pour mun a sarse bitikam bi ba mu fees. Pa tey su ñëwoon si yéen mu waxtaan ak yéen, ndax di ngeen ko mun a supply maalo ak diwlin ak yu comme yéen yi ngeen di jaay under Jah Oil, ndax mun ngeen ko supply moom si bitikam bi ba mu fees, mu jaay, then mu ñëw jox leen yéen seen xaalis? Ndax loolu daf dee mun a possible, sales and return?
Is all possible.
Sales and return.
Dañ ko daan def fii lu bari, even ci suñu ciment bi. Waaye nag wax bi ñaar la.
Soo ko defee si bi dafa daw de.
Sales and return dafa am problème. Ñun de ñun experiment nañ ko, try nañ ko, but lu ñu si jëlee was just losses upon losses upon losses. People don't pay. So dafa dem bi nga xam ne léegi we can still do it, waaye dañu fa am yeneen criteria suñu laa laajte.
Ngeen teg ko wala.
Nga indi ko. Soo indee, soo mënee meetee criteria yooyu noonu yëpp, and then ñu gis ne suñ exposure is not there, fine, we can work with anybody to do that, because jula bu nekk loolu nga bëgga. The more retailers you get, the better for you. Waaye sales and return ci kaw zero, just trust la, xam naa Sidibé, ñëwal rek ma supply la. Loolu moom foog naa The risk is too high, to be very honest.
risk bi dafa bari. Ba man su ma ko jaayee yëpp damaa dem de.
Bul yaaxa suma business. Man maa ngi doon ut yu mel nga Pa mu ngi maa ko bos si suuf. Moom tamit dafa bëgg a nekk jaaykati maalo. So mu ngi maa ko bos si suuf, maa ngi ko utal business, yaa ngi ko yaaxa. Te Pa xam naa ne moom bu jaayee dina daw.
Amara, dinañ def tuuti flashback of our previous one about the fuel.
Aca.
Tuuti flashback rek.
Aca.
Ah.
Waaw.
Ok, Fatma.
Garaawut.
Seen station managers yi, seen station managers yi, all over. What I heard, o lu ma dégga mooy ne yéen doo leen dee employ gars yi.
Duñ dee employ gars yi in the sense?
Like, doo leen dee jox, like, ne comme yow manager nga fii.
Sa salary nangam.
Sa salary nangam la, yëpp si sa, moom si sales am la depend on, everything si sales am la depend on.
That's a better, let me tell you, lu ñu defal suñu station managers yi, I think it's the best. Te No, let me just come there.
Waaw, is that true?
It's the best option for them. Maa yaa su ma waxante yow, maa la demal nga manager ma Churchilltown, for example. Agree nañ 10,000, 15,000 or whatever. That's suñu salary. Waaye Pa yaa yow su fekkee ne joxoon naa la a little bit of an autonomy, maa la ok, every litre you sell, jox naa la foofu a margin. Yaa ngi dégg? At the end of the month, you might end up making up to 30 or 40 or 50 or 60 or 70,000. Yaa ngi dégg? That loolu lu mu laa woon mooy ne ñun, we don't just want to, comme ni ñu ko dee foogee, to pocket every dalasi. That's not our intention. You are working with us, you are doing business with us, yaa ñu manager suñ business. We want to also make sure that da nga gis sa bopp ci biir business boobu noonu. Yaa ngi dégg? To make money, not just to rely on a salary boo xam ne every month ñu jox la ko. Yaa ngi dégg? We are telling you ne lii is your business now. You also are a party to it. Stakeholder nga fa. Danga fa am a stake. Protect it just like how you protect ours. So léegi des na ci yow. Go out there and make marketing. Go and get more customers and make more money. Because more liters you sell, more money you get.
What about su nekkee ma maa ngi nekk si area boo xam ne nii marketing bi dafa difficult, user yi dañoo dafa is minimized.
It's still going to be the same. It's still going to be better. Because xam nga li tax? Su ma la yóbboo foo xam ne c'est low volume, su may discuss your salary, su fekkee ne sa morom yi maa leen a fay at certain amount.
No, when you are a manager, you are a manager rek.
No, no, no. Look, maybe that's how you guys look at it at the government angle. But in the business arena, always is centered on In your income.
income.
Yaa ngi dégg? So it's still now you'll be better off. Because foofu noonu tamit, whatever happen, suñ gisee ne, ok, we still come, am na certain bills yoo xam ne yaa ngi ko war a fay, we'll take it from you. Then the company will pay this. Yet still, it will stabilize you. Now it's left to you, we tell you, grow your business. So we are very, very fair. We don't try to use anybody nga xam ne at the end you go home with a zero. We try to build you up because businessman nga yow tamit, or business lady nga. We are trying to build you up nga gis sa boppa ci biir business bi. Ñu bëri are not doing that. They want to put all that money in their pocket because lu ñu war def Sidibe la 15,000 fay ko. Make na nangam, let it come to the company. Suñ bos la. But déedéet, we are giving you a set margin. Nee na ne every litre you get this. By the end of the month, yaa ngi dégg, soo dajalee loolu yëpp, It could even triple it.
mun naa double sa salary.
We have seen it.
Waaw.
Fourple sax.
Waaw, man jot naa calculer suma manager, suma in my own way de, waxuma de ma waxtaan ak manager lii de. Comme le exemple, litre bu nekk 25 butus nga fa am 50 butus. Ma calculer ne roughly soo jaayee 30,000 liters or 40,000 liters or 50,000 liters by 25 butus.
It's more than that, 25.
No,
Well, you are on a very low side, but that's fine.
No, dama wax rek exemple. Soo defee loolu ba pare, nga fay sa courant, nga fay water nag, most of the time foog naa borehole ngeen dee am. Nga fay sa staff, because staff bu nekk, staff bi.
Waaw, manager bi mooy fay staff.
Staff bi, waaw, manager bi moo Manager bi moom moo
Sa business la.
Manager bi mooy fay staff si liggéey boobu.
Waaw, yaay fay sa staff.
Waaye da ngaa gis ne loolu sax, comme ni ma ko waxoon rek, su ñu gisee ne yeneen stations yoo xam ne seen sales dafa lifin we take over those ones.
low,
Dañ la koo amee laa moom.
As a sort of a bond form or a sort of
No, no, we take care of those bills.
Okay.
Yaa ngi dégg? Because we xam nañ ne soo waree def loolu yëpp, you might be zero at the end, and we don't want you to go zero.
We want you to earn, because soo gisee nga nekk fa, you want to earn. So we are very aware of this. So gis nga, so what some of our managers are going home with today.
I know. Léegi ma bàyyi fële sax ma ñëw foofu.
Is a lot.
Naka?
And I will not go into any specific numbers.
Yeah, which I know, me, I know exactly because, no, I did not know exactly, but I know some of them.
So manager bi suy employé, manager petrol station bi mooy employé on.
Waaye Recruitment bi we can both, waaye nag dañ soo gisee ñu ne bàyyi léegi, because usually ñun suñu policy mooy, for example, if you are stationed in Talinding, we want people around that area to be.
No, recruitment bi ñoom ñoo ko dee def.
So moo tax suñuy start petrol station, we do recruitment because bëgguñ any bias mu dugga fa. We make sure that ne these are the people we want, ñoo fi nekk. Léegi nag su fekkee ne am na ku bàyyi dem na, yow yaa ngi fa as manager, yes, you can replace. Yaa ngi dégg, but the criteria is put there somebody who is around
within that area. Léegi tamit dama gis benn système US, ñu station yu nekk si outskirt bi ñoo dee gën a cheap fuel la ñu nekk si biir town bi. Lu tax yéen loolu defu leen ko?
That's not possible. Xam nga li tax? Fuel supply bi fan la dee jógee? Du fii la?
The same source.
Fii.
Waaw.
Waaw, léegi yow sooy transport fuel. Léegi yow sooy transport fuel to Basse.
Lu ma gis si US, loolu laa.
Waaw, loolu laa ne, but it's not applicable. What is applicable in the US cannot be applicable in the Gambia. We have different systems. In the United States sax léegi-léegi nga gis benn petrol station, the same street, kii moo gën a cheap le keneen ki on the same street. I've seen that.
Ma ne ko suñ time li si des bëri nag. Xaw ma ndax ñu ngi bàyyi.
Waaw, gars yi waxuñu.
Ba léegi Mbaar Mi programme lañ nekk. Yéen a ñoo seetaan live Star TV. Nekk avec suñu naataango Fatou Mbaye, Modou Sidibé, Mr Haidara. Haidara, foog naa Jah Oil yi dugal na loxoom ci ndox jaay eggee Jah Water.
Yow da nga read suma mind, bàyyi di read suma mind bi, bëgguma ko.
Jah Water.
Butéel bi, dégg naa dañ koy defar butéel bi tam fii.
Waaw, xam nga butéel bi moom daf dee am raw material bu dee indi moom is like semi finish la. Soo ko xoolee comme tube la. Then that's what you put in the machine, mu blow up ko. So système boobu lañ amee. Waaye da ngaa gis ne yes, we do that. Cups yi tamit the same thing la. Then ñu bottle ko ba pare di ko jaay. One thing is, xam nga Jah Oil dafa bëri branches. So nga ne boobu noonu is in the hands of a different management boo xam ne, you know, ñoom ci groupe bi la bokk, but it's been run differently. Waaw, waaye yes, ñu ngi ci side boobu noonu tamit, and I think ñu ngi make a very big impact on it because of, you know, as I told you again, we always want to bring things down. Su fekkee ne, you know, what we found in the market is 10, we try to give 9, 8 or 7. Xam nga, yu mel noonu, they are little, but people yi, nit ñi dañ ko dee recognize. Because dañ dee wax ne su ma jëndee lu boreem, dinaa mun a am dis nangam li ma save. So yes, ñu ngi ci side boobu noonu tamit.
Waaw, beneen bi mooy, dama gis seen branch yu bari Western Union, ndax yéen a ngi liggéey ci fànn boobu tamit?
Waaw, Jah Financial Service bi ñu ngi ko set up as a business ci suñ branches yi across the country. Te lu ñu dugaloon foofu noonu, to be very honest, situation moo ko demand. Situation yi country bi amoon na time boo xam ne ba léegi sax we still struggle ci foreign currencies. Te ñun xam nga suñu import yëpp is foreign currencies. So based on that ñu wax ne, ok, let us try to set up this business purposely rek pour luñ si faraatu ci FX ñu mun koo use pour mu mun a finance suñ some of our bills yi nga xam ne international bills lañ. At least mu wàññi burden bi a little bit on the banks or the government. So lu moo si dugal, and then business bi still now ñu ngi ko develop. Ama agaangut fu ñu ko bugga ba léegi, but it is slowly growing because am nañ so many things yoo xam ne léegi incorporate nañ leen si. Am nañ fa léegi Wave bi, Small World bi, Western and Ria, and then APS tamit léegi, we are trying to work with them on it. So we are expanding on it. Waaw.
Sidibé?
Waaw. Mister Haidara, man de su ma bàyyi rek dinaa la laajte ba Affaire si jeex, waaye xam naa ne comme Massi Fan Mbye du nangu ma pour question yu bari fii nii. Waaye ba léegi, maa ngi la laajte woon benn question last time bi, number of staff yoo leen am, waxuloo ko, te loolu is secret to you or is personal to you. Waaye comme si cement factory, man Gambian ratio bi laa bëgg a xam foofu noonu, Gambian ratio bi in the cement factory, Gambian.
We have a very good ratio of the, xam nga leen tam sooy seet labor force boo xam ne is crude labor, nga xam ne liggéey doole la. It's not the best of Gambians. Gambians su bëri bugguñ ko. We have to be very clear about that. The only people ñoo xam ne ñoo dee sign up for that is foreigners. Yaa ngi dégg? But we have so many Gambians in them nga ne yàgg nañ fa sax di fa liggéey for years, ñu ngi ci, and they are well paid. Yaa ngi dégg? Waaye nag, to be very honest, soo bëggee pour sa work bi, workforce bi mu flow comme ni nga ko bëggee, nga am the number of workforce you need. Soo xoolee ne Gambians yu nga xam ne ñëw nañ around, des na, bariwul, and foreigners are there who wants to take up those odd jobs, of course you have to take them. Te loolu du Jah Oil rek as a cement factory. All these other cement factories, foreigners yi ñoo amee seen labor force bi, nga xam ne ñooy liggéey ci plant bi, you know, di égal wàccee lifin yeeg yooyu noonu. Those kind of works, Gambians yi are not very keen.
Xanaa xaalis bi moo bariwul tax lan?
Xaalis bi bari na kay, xaalis bi bari na.
Like, it is per bag or per day?
No, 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 monthly. They are on salary. On salary. They are on salary. And the salary, the monthly salary is very good. It's very good.
Can it be higher than a pump attendant?
Come on. I don't know now what is the salary of a director in government. Now I don't know.
Don't gauge it as the time you were director of that place.
I don't know. But, you know, it could be a little higher than that.
Huh?
I'm telling you, they are well paid.
Waaw. Pa, kii lu mu wax nii, lu mu wax nii am na maanaa de.
Sidibe bugga na xaalis.
Non, non, xaalis moo gis
Sidibe, loo ko wax rek moom daf laa ne, ok, léegi man dinaa bàyyi suma liggéey bi, ma dem
suma gis-gis yëpp, soo gisee am na benn waay bu ma mosoon a jàng laajte, mu ne ma ne, yow, lu tax ngeen a jàng? Man ko ne benn mbir rek la. Mu ne ma lan mooy la? Man ko xaalis. Loolu rek. That's the only thing. Why we are doing this program here? Why? It's only one thing.
Mooy lan?
It's only one thing.
It's not money de, don't say money de. We are here to raise awareness.
Sometimes, Sidibe, I disagree. Sometimes man does certain things. It's a passion.
Yeah.
No.
No, let me tell you.
Let's not deviate. That's what, let's not deviate
our topic. Gis nga léegi-léegi nit ki su fekkee ne ci xaalis rek nga jublu ci sa liggéey. Li ngay def mooy you get out from your home, go to your workplace, foo nga war a wàcca, you sit at that desk, lu ñëw sa table nga lifin ko, you don't care about anything else.
No, no.
Let me tell you.
Waxuma that, Waxuma in that aspect.
I'm telling you, and then you go home. But if you see anybody like you, everyone here, people go out of their ways.
Yes.
Yaa ngi dégg? So loolu is more than the money.
Of course.
It's the passion.
Of course.
Waaw.
Non, waaye man waxee ma ko in that context pour viewers yi balaa ñu foog ne Sidibe moom xaalis, xaalis rek, déedéet. Wax ma loolu, am na, man dama lay wax benn slogan sax ne, if you are working for money, di nga am xaalis waaye you'll be stranded.
Exactly.
I know.
Di nga strand. The work is only for money. So da nga am respect and so many things because of liggéey. Waaw, so waaye lu ma wax ni dama ko encourage Gambian yi rek pour ñu dem si façon liggéey yooyu noonu, because fii di nga gis man dinaa fi bàyyi façon liggéey bi tey, ma dem beneen dëkka jël boo xam ne bu ma fi bàyyi sax moo tane bu ma dem jël. So si that angle laa nekk di waxee pour nit yi bañ a.
That's true.
Yeah.
Angle boobu laay waxee.
Fatou Mbaye, 5 minutes lañ dese, xam naa dañoo tàggaloo.
5 minutes lañ dese.
Ci ron ne 5 minutes lañ dese.
Waaye ñii nag war nañ di adjust timing bi tuuti. Waaye dafa mel ni tey moom ñu ngi fi fekk ñooñu moom ay lekkakat lañ, parce que day ñëw ñu ne ñoom dañoo ndéewoo. Te daf si dee baax sax sometimes ñu andi leen si gannaaw caméra bi ci gis leen. Waaw.
So ñu ngi sant Star TV, manager bi si last guy, suñu caméraman si sista yi taxaw nii.
Non, caméra woman lañ.
Te ay jigéen lañ. Lii wane na ne ay jigéen yi fi mu nekk ñu ngi ci lu bari bari bari.
Plateforme bi depuis ñu start ko ak léegi, suñu caméraman yi ay jigéen lañ, ñoom ñoo nekk ci biir di won li xew, lan lañ koy waxtaanee. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm leen. Tey Mbaar Mi programme, Star TV, sant once again Mr Haidara ci taxawaayam, ñoom leeral lu bari, ñu ngi ko sant, gërëm ko, moom ak waa Jah Oil yëpp. Mr Sidibé, sant la, gërëm la. Fatou Mbaye, suma famille bi xam naa ñu ngi maa seetaan, maa ngi leen sant, suma xarit yi ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal. Sidibé, nuyu naa ñëpp.
Ba, wuloo dugal de, Ba, nuyul sa nuyoo nga bàyyi wa.
Non, nuyu naa ñëpp, Sidibé.
Ba, yow, xanaa Star TV bi dañ fi am solo.
Non, am na ñu ñoo seetaan. Am na ñu ñoo seetaan.
Ba, xanaa Star TV dañ fi am solo, gars yi ndel ñu ñun ñëpp.
Waaw, programme bi dafa am solo nag tey. Xam nga li tax programme bi am solo, Sidibé, mooy dëgg-dëgg mbaar mi dafa façon tey ne bi set rek moo ñëw, waaye nag gars yi noonu maa la gën a nice leen nel. Waaw, waaw, because xam nga man moom dama develop neli pop.
Ba pare white white bi sax dafa mel ni dañ ko waxantoo kola si.
All right, Sidibé, kon.
Waaw, waaw, maa ngi leen a nuyu yëpp, di leen sant, di leen gërëm, suñu viewers yi. Di ñaan tamit pour ñu ngi ñaan sponsors pour programme bi gën a am maanaa, gën a am solo, gën a mun a continuer. Di ñaan askan bi ak business people yi, ku bugg a tamit, comme ni ko Pa dee waxee rek, advertise business am, bugg a si looy yëngu loo xam ne lu jaar yoon la pour nga ñëw nga advertise ak ñun. Advertisement bi mooy nga gis jaaw naka Star Oil. Sorry, Star TV. Oh, non, non Star TV de. Ndax Star TV la? Star TV, ngeen ñëw, ngeen gisante gaay, ngeen teg ko si yoon. Ñu seet naka la ñoo demee rek pour affaire si dem kanam. Fatou Mbaye.
Jërëjëf, Pa ak Mr Sidibé, maa ngi leen di jaajëfal. Ma bàyyi sun guest bi moom tamit mu tàggatoo.
Jërëjëf, Fatou Mbaye and Jagne, jërëjëf ci woote bi. Kontaan naa trop. Lu mel nii baax na trop pour di yeew askan bi tamit ñu xam. Yu bëri ñu ngay gis mu ngay happen, mënuñoo understand naka la li demee. Waaye nga ne yu mel nii suñuy debate di discourse, nit ñi dañ si dee jàngal lu bëri. Nañ dee mën a understand ne ndekete lii moo tax problème yi dee xew. Pour ëllëg su gisee lu ko nuroo, ñëpp taxaw in solidarity. Ne lii duñ ko nangu. Parce que, you know, nekkoon nañ fii di jooy, kenn nangut a wàññi, léegi kii ñëw na wàññi rek ñëpp di wàññi, duñ ko nangu. Nañ dem ñu stick with them. Loolu mooy the sense of nationalism. You know, man loolu laay ñaax jam askan bi yëpp, nañ bokk a jàppale Jah Oil, ñu xam ne Jah Oil seen bos la, ñun ñëpp a ko bokk. Jërëjëf.
Jërëjëf Mr Haidara. Di leen jaajëfal yéen mi toog seen kër yi di seetaan, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lopitaan yi feebar, ñi nga xam ne nag caabi daf leen féete gannaaw, yal na leen Yàlla delloo si seen family. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax yombut nga bàyyi sa lépp. Sun camera women yiñ fi am, ñoom tamit ñu ngi am ay family, bàyyi leen si gannaaw, waaye dañ ñëw rek pour make sure ne programme bi is a success. Di jaajëfal suma naataango yi fii nii, waa Sidibé moom next time moom dama ko baal, moom du ñëwate si programme bi, parce que tey moom jaaxloo na programme bi ba fii tànga jër. Maa ngi jaajëfal suma hair stylist ak suma makeup artist, and then the outfit, it's all from Glam by Fatou, Fatou Jawne from Italy, the TikToker. Masha Allah, waxtu bu nekk nag moom moo ma sansel, bàyyi itam yëpp, defaral ma makeup ma, install ma and all that. Lii yëpp soo leen ko buggee rek, yéen dinañ def after contact si suuf. Waaye nag ñu ngee ñaan sponsors yi na gaay génn si, because programme bi pour Gambia la, te actuality si la ñoo wax. Lii dañ ko fi andi pour mu leeralal Gambia yoo xam ne dafa lëndëm si boppay. Te foog naa ne depuis bu Mr Haidara commencé di ñëw ba tey, am na yu bari yoo xam ne leeralal na ko, yoo xam ne Gambien si xamuñ ko woon. So ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di gërëm waa Star TV, yéen ñëpp, seen manager bi ba si suuf. Jërëjëf.
Programme mo annduɗaa ko Mbaar Mi wiyete. Mbaar Mi noon ko toon min njewtata kala ko min darnde mum foti darde pour naɓugol leydi ndi yeeso. Kala darnde mum foti darde pour ndaara caɗeeleji ko yimɓe ɓe heɓi e leydi ndi, min yewtat mo he Mbaar Mi. Ko programme mo annduɗaa heɓat.